Fu bëgg mu àgg fa rek dana fa àgg. Moom fu bëgg mu àgg fa rek. Waaw. Borom dana ko gàttal noonu àggale ko. Borom xam-xam seen bopp dañoo war a jàng sëriñ bi, ba xam sëriñ bi. Waaw. Ndax damay wax ne fii liggéey fii toll fi yoon wi toll, li ko fi yóbbu mooy bëgg sëriñ bi ak doyloo ko rek moo ko fi yóbbu. Waaw, dëgg. Waaye du xam.
Waaw, dëgg la, waaw.
Xam. Te xam bi, bu fekkoon ci xalaat rek ak mébét. Waaw. Bu fekkoon te dañoo yëg sëriñ bi, xam njariñe sëriñ bi. Waaw. Biir ak biti, tey ëllëg. Waaw. Kon borom xam-xam yi da leen di jaral. Waaw. Wut ànd borom xam-xam yi, te xam doxinam, dundinam. Loolu mën naa jubbanti adduna bépp. Ndax xeet yëpp, ndax ñun ñëpp mas nañu, tubaab yi rek, lu leen so, lu maanaam, lu noppal rek la ñuy wute. Maanaam sax la ñuy wutee, xamuñ fu ñu ko jëlee. Waaw. Maanaam ay yi nga xam ne moo am ci adduna fi ak coono yi ak yooyu, loolu ñoom seen xaalis yëpp ci loolu lañ ko jëlee. Buñ sañoon, jàmm am. Waaw. Jàmm am nag ci xam sëriñ bi, dundinu sëriñ bi. Jàng ko, tëral ko, di ko fexe. Waaw. Moom rek. Ak ba day tukki. Ba xam sëriñ bi rek moo mën a indi jàmm. Ci gàttal daal.
Waaw.
Jàmm ji àdduna bépp ma nga ñëpp mas nañ bëgg ko. Réew yu mag yi ñëpp bëgg jàmm. Waaw. Te xamuñu fi ñu ko jëlee. Jàmm jooju nag, xam sëriñ bi képp Moo koy maye.
moo koy maye.
Waaye nag alhamdulilah rabbil alamin, xalaat yooyu yëpp mooy dajale xalaat yi, benn benn xalaat yi.
Waaw. Moom daa mel ni dañ ko tàmbalee ko te jàng sax, tàmbalee guñ ko daa mel ni.
Day tam waaw. Mooy ne moom dama ne fi yoon wi àgg.
Waaw.
Dara yóbbu ko fi lu dul bëgg sëñ bi ak doyloo.
Waaw.
Waaye du xam-xam.
Du xam-xam, waaw.
Xam kay bu amee rek.
Mu daal mat sëkk. Alhamdulilah. Waaw.
Mais sëñ bi moom dafay laaj xam ak jëfe.
Waaw.
Waaw. Ñu xam ne moom jaar gi mu fi jaar, ni mu dunde.
Waaw.
Dund googu la ñuy jàng.
Waaw.
Ba xam ko. Waaw. Buñ ko xamee rek, tëral ko rek, di ko jàng.
Waaw.
Loolu moo mën a indi jàmm ci àdduna bi.
Wallaahi.
Jàmm ñi bëgg loolu rek moo ko.
Waaw.
Daal ma ci soññ bu baax, daal dina ma nag li nga war a jëkk a def mooy dem ci Sëñ Sidi Muxtaar, ndax boobu moo fi Sëñ Tuubaa, waxtaan ceeg moom. Fekkoon na it ma nar ko, waaye nag ma ne, ah, kon de dafa mel ni nar mbir am ca ndigal boole ci day tax mu gën a baax. Nga ne keroog yow mii laa àndal, yow Cheikh Samb, fi la la fekk, noo ànd ak rahmatullahi alayhi, maître Omar Ngalla Ndiaye, avocat. Yàlla dogal na Yàlla moom na ko sax daaw jéeg ci aj bi, muy ku baaxoon koo xam ne kii Yàlla na suñu borom yokki leeram te wana la goog Sëñ Tuubaa, ku yàgg sonn ci liggéeyu sëñ bi la. Keroog noo ànd. Bi ñu jógee Sëñ Muntaxa daal dem kër Ngana, fa lañ fekk Sëñ Sidi Muxtaar, wax ko, gaaral ko, wax ko lan wax Sëñ Muntaxa ci fas yéene taxaw liggéey boobu. Mu ne nu na ngeen ci góorgóorlu te def ci lu ngeen mën ak lu ngeen mënut, ndax loolu lu ko mat la. Ñaanal nu da ca ngërëmul sëriñ bi.
Nee na noonu lu baax la.
Waaw.
Te lu jub la itam.
Alhamdulilah.
Ne mën ngeen koy wéyal te fonk ko. Te toppatoo ko.
Jërëjëf Mbacke.
Ba fu mu njeexitam nekk.
Waaw.
Su ngeen ko mënee jot, ngeen jot ko indi.
Alhamdulilah.
Nee na ànd na ci bu baax.
Jërëjëf Mbacke.
Di leen sant ci taxawaay boobu itam.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Ñaan ngeen daje ci ndimbalu sëriñ bi itam.
Amiin, amiin. Amiin yaa rabbal aalamiin. Jërëjëf Mbacke.
Nu di ca dox, waaye nag jotuñu woon a tàmbalee taxawal dara booba. Ba ren jii bi ñu jub màggal gi, ñu yëg ne sëñ bi fàttaliwaat na liggéey boobee. Moo taxoon tey nag ma demaatoon fa, doon ko wax ne ko fas nañ ko yéenee ànd ak moom, ndax danoo jàpp ne fànn yi nga xam ne mën nañ caa amal liggéeyal Sëñ Tuubaa lu am njëriñ ci la bokk, ndax gëstu yi ñu ci def mate na ko, te it lu ñuy yëg la. Bi ma demee tey nag, li ma ko wax mooy sant ko, gërëm ko ci yeesal gi mu yeesalaat ndigal li ak joxe gi mu joxe barab bi, muy ab joxañ boo xam ne day feeñal yittewoo gi mu yittewoo xam-xam ak gëstu. Ma ne ko nag, li samay tànk mooy ñëwoon naa fi waxtaan ceeg yow, nga ñaan ci, joxe ci ndigal, yebal nu ci sëñ ba. Tey nag tànk yi mooy dama yéene liñ ci njëkk njëkk a def ci jëf mu doon sama jëfi bopp.
Yëkkati sama addiya jox ko, ne ko lii daal laa bëggoon ñu dawal ko ci liggéey bi.
Malick Mbow ba bëkk démb ñu dégg ñu ne ñu gis ne joxe nga ci ndigalu yees ba joxe barab bi ko war a def. Ñu ñëwaat nag di yeesal pas bi, di war ne yéen a ngeen ci amoon danañ ci amaat, dañ ci am ba tey, parce que yéene ànd ak yow te tey ñaan mu egg sa loxo, ndax xam nañ yitte bu la xam-xam yitte, te loolu day dugg ci loolu ci liggéey boobu rek. Léegi nag damaa bëggoon war ma bi moom sama jëf jiitu ci mais sama yéene ci liggéey boobu fas naa ko yéen ànd ak yow bu faw. Waaw, di ñaan ba kenn bañu cee man. Waaw, fas nañ ko yéene ànd ak yow, ndigal loo ci joxe ñu joxe ko, incha Allah. Loolu moo doon tànk tey. Waaw. Alhamdulilah. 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 Asalaamaaleykum. Waaw, fii li fi doon suñuy tànk rek mooy ñëwoon ziar sëñ bi. Yàlla dafa dogal 5 at ci ginnaaw ñu ñëwoon fi. Ñu ñëwoon fi doon waxtaan ak moom ci solo yi matxaf boobu, muy matxaf Cheikh al Khadim, muy musée Serigne Touba. Bi ñu fi ñëwee mu rafetlu ko lool, yebaloon ñu ci sëñ Sidi Muxtaar cay jamono ba sëñ Sidi Muxtaar joxe ci ndigal. Ndigal la sax dugaloon ko YouTube, muy boo tappee musée du mouridisme da nga ko gis. Ñu ñëwoon nag di ko wax ne fan nekkoon la nekk ci liggéey boobu, fas yéene ànd ak moom. Li doon suñu yéene itam Yàlla matal na ko, mooy njëkk cee def suñu alal. Tey indi nañ 1 million jox ko, ne ko dañoo bëggoon li njëkk li jiitu ci liggéey bi doon suñu jëfi bopp, ngir yeesal pas-pas bi nga xam ne moo man amoon ci njëlbeen ba. Loolu nangul nañu ko ba ñaan ci bu baax a baax, te fas na ko yéene ànd ak ñun. Ñu ñaan nag Sëriñ Tuubaa gàttul, rafet nañ ci jot, dina nangu na ko ba ñaan ci, xam nañ ne lépp dina baax. Loolu moo doon tànk yi, jërëjëf.
Mu rafetlu ko lool moom itam, bég ci, ne ma fas nañ ko yéene ànd ak yow. Ma ñaan ko it ne ko li ma lay ñaan it mooy kenn bañ ma cee man ci jëf. Loolu daal mooy fi ñu tollagun ci liggéey bi.